Marche yaramu neen, loolu la féministe yu Sénégal yi daal di woote le 31 décembre 2024. Nee nañ dress code bi, kuy ñëw ci sitting ba na nga summeeku ba set ngir mën a bokk ci li nga xamante ni moom moo di marche bi. Des leen ak man ma expliquer leen lu ko waral. Féministe yu Sénégal yi, ku ne xam ne nag taxawaay bi ñuy am, nee na ñu ngir xeex ak àq ak yelleefu jigéen ñi, waaye bi la yoon nag lu ñu mësta gis la ñu bëgg a daal di doxal ci réew mi. Féministes yi nee nañu nag dañoo bëgg ñu daal di corser mesures yi ngir protéger la femme contre le viol. Mu nekk nag ay mesures urgentes yoo xamante ni dañoo bëgg nguurub Sénégal daal di ciy taxaw. Looloo waral nag ñoom ñu ne dañoo bëgg kuy ñëw ci sitting bi ñu bëgg a organiser le 31 décembre nga futteeku ba set, def yaramu neen, lu mësta am fii ci Sénégal. Waaye loolu nag moom moo nekk seen kon initiative bi ñu fas yéenee def ci njeexintalu at bi. Ñoom féministes yi nee nañu itam ginnaaw loolu code de la famille bëgg nañu mu daal di changer, waaye tamit protocole de Maputo bi nga xamante ni tamit bëgg nañu ñu appliquer ko. Nekk na ay mesures yu ñu jàpp ni mën naa daal di xeex viol bi fii ci Sénégal bu baax a baax. Loolu nag Ami Libin Meng bi ñu ko sax daal di jokkook moom, loolee la daal di xamle ci Seneweb. Ñu daal di ci daal di xuus. Imam Kanté moom mer bu fut, ndax nee na loolu méngoowut ak islam, te itam jigéen ñooñu dañoo war a respecter réew mi nu muy daal di doxee. Avancé na bu baax ci sujet bi ñu mel, waaye nag yoon itam jàpp na ni nee na si fekkee yooyu les féministes yu Sénégal def nañu sitting boobu ci kon public bi, maanaam ci mbedd mi, def yaramu neen kon nu ñu ko waxee, kon dinañ def outrage public aux bonnes mœurs et attentat à la pudeur. Loolu nag ku xam-xama màcc ci wàllu yoon moo ko daal di xam. Nee na nag mën nañu bañ a affiché wu en public, def seen yaramu neen ci benn bërëb bu fermé, bu boobaa duñu leen ca topp. Waaye bu fekkee lii daal di nañu koy rek daal di wees def ko ci mbedd mi nañ ko bëggee, yoon dina rëkk seen digg. Ma bëgg a xam nag lan ngeen xalaat ci initiative féministe yooyu ak lan ngeen yaakaar ni moom moo leen ci fën mën a fekk. Wax nañ ñu ko ci commentaire bi, waxtaan bi ubbeeku.
Information: lutte contre le viol. Le 31 décembre, les féministes sénégalais vont manifester nus. Maanaam le 31 décembre, féministes mooy ñi nga xamante ne ni ay féministes lañ biir Sénégal, nee dañuy manifester wu ba pare duñ sol yére quoi, nu.
Bëggu neen quoi.
Woowuñu benn policier nag, bu benn policier ñëw soxlawuñu sapeur tamit, ñun dinañ dem, dinañ leen jàppale. Comprendre nga? Parce que li ngeen xeex cause bu noble la. Vraiment man moom je suis avec vous quoi. Waaw, man moom vraiment je suis avec vous, parce que lii saraxu laax la, saraxu laax la. Bëgg naa nag nga xam fan lay doon, parce bu mu mais na nekk lieu boo xam ne bu lieu bu privé lay doon, lieu boobu bu mu bëri nit. Bu leen ko defee si banlieue yi, genre mun nañ dem ba Almadi côté ruqu ginnaaw yeeg mamel yeeg yooyu, ñu ngeen defee fa. Man ñun dinañ ñëw, bu ñu xamee fan dinañ ñëw def suñu participation. Man en tant que influenceur dinaa teew foofu noonu, apporter leen sama aide ak sama soutien, parce que yéen a ngi xeex cause bu noble. Mais lu ma ci gën a neex mooy ak nii ngeen koy xeexee. Loolu tamit dina mën neex na ma trop trop trop. Waaw, ndaw lu rëb, waaw, ndaw lu, waaw, ndaw lu, waaw, ndaw lu neex, waaw, lu riis, lu riis, lu riis.
Kuy ñëw ci sitting bi ñu bëgg a organiser le 31 décembre nga futteeku ba set, def yaramu neen, lu mësta am fii ci Sénégal. Waaye loolu nag moom moo nekk.
Marché tar ne Sénégal, man Sénégal gannaaw Iblis dafay yónnee ay sëtam wala nu mu demee noonu. Man affaire jaaxal na ma de. Ak luy fumiste, man lu refumiste laa xamul sax. Man fumiste moo lan lii wax dëgg Yàlla neexu dara, mais danañ xool ni ñu leen jubbante. Man xam nga ndaw si defe ne maanaam kuy dem na nga def taaru neen. Man damaa xamul ndax taaru neen gi sa kër nga koy defee door a dem dugg si karapiti dem, wala da ngay dem yegg si miiw. Man loolu moo ma jaaxal man. Ak fumiste mooy ñan, fan lañ dëkk ñoom ak wan xeet la. Ah, Sénégal chaque jour ak luy génn rek, marché taatu neen biir Sénégal. Sëriñ baa ngi door a am liggéey lii moom danañ si jóg xool nuñ jubbantee ñu def taaru neen, incha Allah amul benn muskila.
Léegi dungu ji nag ñoom bu fekkee dem nañ ba naan dung bu mu yem si wax ko, ndax bii ñaari yoon xuma ñett ñaan dañ wax ne dinañ def dung ba nit ñi yaakaar ñu bàyyi ko. Tas yaakaar bañ nañ bàyyi tas yaakaar.
Tubaab dañ bañ tas yaakaar. Mu ne waaj nañ ko ñaari yoon bàyyi ko rek, bi yoon biñ tas yaakaar.
Waaw, départ.
Les nervis
Et en action. Effectif réalisé, beaucoup. Absent,
yoonu jàmm ak salaam.
Présent dans les rangs, beaucoup.
Waaw. Seytaane bu gudd.
C'est le missionnaire Bi nekk ci opération Rëbb Nooxoor est en action.
Nice kay, waaw.
À vos ordres les Sénégalais, liste baa ngi ñëw, tur yaa ngi ñëw, nervi yaa ngi nii, des na yeneen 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 vidéo, des na Vidéo de Ngor.
kii moom day da ngay ñibbiwaat.
21 heures, gars yi dem tëdd, lekk dem tëdd, su ñu xëy suba nga nekkaat ci. Xam la doonuñu kenn, xeexlawuñu kenn, ñëpp esprit la. Xam ngeen bu baax terrain bi ñu déroulé dina ànd ak yóbbu avant campagne, après campagne, ànd moom fu nekk. Kon xam ngeen ni ngi liggéey ak Macky. Donc deuxièmement, liggéey bi c'est simple, waaw, yomb na quoi. Ñëpp dañ fi ñëw benn affaire. Allo Cheikh Baye.
Allo, waa dëgg.
Allo.
Ci loo ne?
Man maa def benn bu ndaw ak gars yi.
Naka mu? Allo, waaw. Waaw, maa ngi foofu. Waaw, maa ngi foofu, yaa ngi ñëw ah? Waaw, amul problème. Waaw, bu mag bi, waaw.
Ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax, war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Te di leen xamal ni nag laal ngeen laalaake. Lu leer laa leen wax.
Lu yomb de.
Li ngeen yéen ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax, laal ngeen laalaake. Gis nga Grand bu ngeen fi duggee bay wax di ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku.
Génn de, barki Serigne
Bu fekkee gis nga bu ngeen ko continuer di ngeen fi. Ñun ragaluñ dara ci li ngeen di wax. Ñun ci digg ñàng tàng bi lañ dëkk. Te ñoo leen gën a pare, gën leen teppeeku. Gis nga man su ma bëggee taxaw, man Zarko, man kese mu bëggee taxaw pour jàkkaarloog Sonko wax ko lu ma neex, amul mbindeef bu koy dindi. Te ngeen dugal ko seen bopp. Te ñun li ñuy wax ragaluñu ko. Ñun ragaluñu ragal. Zarko ragalul Sonko, ragalul Macky Sall. Ñooñu ñoo gën a tuur ci samay souci. Ba man ma war a taxaw, daa damay wax naan nit na ma Amadou Sall waroon na indi ay milliards sax ne ma utal ma ay nervi nga xool.
Xaar, xaar, xaar.
Ma wan leen ni naka la ak nan la.
Benn message, xaar ma laaj benn.
Yéen da ngeen yab nit ñi sax.
Amadou Sall, jeunesse Grand yëpp a ngi nii taxaw, amuñu liggéey.
Waay yow, bu leen ñu sonal waay yéen.
Toogee rek ñu Ñu dig loo xamante ni Zarko Léegi nag pour wax ji jeex, ñu xam ne da nga bëgg a jàppale jeunes yi, conteneur cag-cag yooyu nga wax, dañoo bëgg nga gën si taxaw bu baax a baax a baax.
Allez vous faire chier. nan ñu ay Sonko. Voilà.
Ñëpp liggéey.
Rakk, dama la ko ñaan rek. Am na loo xam ne yow la dal sa nit ki des sa loxo, wax yaa koy wax, man du ma wax, may ma lool rek ma continuer li nga dund yow, s'il te plaît, dis-le, dis-le.
May diis, waxal rek.
Benn booyam lañu dóor bal, xale bi di sukuraat, woo ko te mu téye ko nii, mu ni ko: "Grand, man xam naa ni damay dee, mais continuer leen combat bi." Du ki woon Casamance de. Ba kooku même discours la tenir. Dénk naa la njaboot.
C'était à Dakar, Khoureychi? C'était à Dakar? Góor wala jigéen? Ak si benn événement la woon? Si yan événement la woon? Allez-y.
Non, vas-y.
Ah, des fois dafay métti nag quoi, pour revenir ci yenn.
Waaw, bàyyil.
Voilà.
Bon, je résume, je résume, je résume. Mu ni ko Dénk naa la njaboot bi.
faut comprendre.
Dafa wax loolu rek dog. Moom gis na ko. Xam na kan la. Y a un certificat de genre de mort qui atteste d'une mort par balle.
Na kii, mais damay jot yu ci bari, nee nañ lan mooy sa profession actuelle, maanaam lan ngay liggéey?
Man opérateur économique la, damay business, lu ne laay jaay. Xoolal yow, mais yow.
Waaw, Salif lu muy rek Salif.
Lu ne laay jaay, lu ne commerce laay def, lu ne laay jaay.
Businessman quoi.
Non, dafa am ku ñu posé woon fi question, mu ne entremetteur.
Entremetteur mooy lan? Ah, en tout cas opérateur économique moom.
Opérateur économique moom ku ne xam nga mooy lan quoi.
Xam nga terme fourre-tout rek.
Man nag businessman moom laay bañ a dégg quoi.
Quand j'ai arrêté le rap, quand j'ai xoolal, quand j'ai arrêté le rap, bien avant que j'ai arrêté le rap sax.
Un terme fourre-tout de.
Man j'étais commerçant, man commerce laa ci commerce.
Waaw.
Ok, xam nga ci rap laay jaay, maa ngi jaay lu ne. Boo bëggee léegi mën naa jaay ginaar korité yii di ñëw ni ma jaay si bu baax.
Ay ginaar.
Damay jaay lu ne laay jaay.
Yow Ngoné, yow yaa saaga président Ousmane Sonko yow. Après nga dem ca ñaf ne nañ la baal, baaluñu la. Barke Serigne Touba, yow Ngoné, xale yu la gën a réew fi ne. Patriote yi ñoo la gën a réew, ñun ñoo la gën a réew, gën laa yegg, gën laa nekk ay këls, gën laa nekk ay bandi. Yow suñu leader ngay saaga, ñun suñu président nga xam ne Mun man Ousmane Sonko moo ma gënal képp ku ma am. Man ko bëggul Ousmane Sonko sax, man bëgguma la. Yow moom ngay dem ci saaga. Yow de billaahi, ñaanuma Yàlla sax ñu yóbbu la ci kaso Sénégal yi, mais ay Tamba ak yu maanaam fu tàng fa nga fa waaj a demoon, waaju xees jooju ndaamali te mu nekk ci benn télé. Xam nga li ma la wax, yow fa lañ la war a yóbbu, def la fa 2 ans ba nga yaru, ñu indiwaat la. Musoo réew réewoo sax yow.
Du gouvernement italien qui accusait cette fois la France d'appauvrir l'Afrique.
Si la France ne décolonise pas des dizaines de pays pour lesquels elle imprime elle-même des francs CFA.
Parce qu'il imprime la monnaie de 14 pays africains, empêche le développement de ces pays africains et contribue au départ des réfugiés. Si la France n'avait pas les colonies africaines, parce que c'est bien comme ça qu'il faut les appeler, elle serait la 15e force économique mondiale. Au lieu de cela, elle est parmi les premières grâce à ses combines en Afrique.
C'est qu'une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie vient précisément de l'exploitation depuis des siècles de l'Afrique. Pas uniquement, mais beaucoup viennent de l'exploitation de l'Afrique. Alors, il faut avoir un petit peu de bon sens, je ne dis pas de générosité, de bon sens, de justice, pour rendre aux Africains, je dirais, ce qu'on leur a pris, d'autant que c'est nécessaire si l'on veut éviter les pires convulsions ou difficultés avec les conséquences politiques que ça comporte.
Li wax ñu bañ a tas yaakaar daal, ndax wax nañ ko ba pare.
Non, Assane nag jàngatoo fi dara nag, parce que ngaa ñëw ni da ngaa ragal léeg-léeg.
Waaw.
Tas yaakaar non.
Waaw, léegi loolu laa wax. Xam nga ñoom tey jii man gis naa photo boo tegoon nii indi, damaa gis ñu takk ay cité sol ay kii yu ndaw, loolu du dumm.
Lan?
Dumm, loolu du dumm.
Photo ban laa teg?
Bu ma gisoon nga yor ko saal ni, yaakaar naa mi ngi si kii bi.
Waaw.
Sol nañ cité.
Man maa yor photo bi.
Waaw.
Man maa ko yor.
Kii nga mi ngi nii si sa affiche bi.
Ah, Miniature bi ngay wax.
gis naa, waaw. Sa miniature bi, voilà. Takk nañ ay cité, sol nañ silip. Loolu du dumm.
Non, du ñii de. Ñii bi ñu beneen réew la ba ñii ñeneen la ñu doon.
Ah, du ñii. Ñii de ni ñu ko defee moom du dumm moom.
Non, pour moo dafa da la bëgg.
Ah, daa jël exemple.
Waaw, dafa
Mais dumu ji duñ sol silip, duñ sol cité.
Non, déet, Assane daal du Assane daal dungul tout nii la ñuy wax.
Nañ watu boole sa rek, nañ watu seen, nañ def seen lépp ba xam kan moo koy yëg. Waaw, na lépp set, nañ xubbee ko ba set wicc, ñu dem sangu sa géej ga ba set, jàmm mën a am ci réew mi ñooñu um. Loolu kay dara nekku si hélas. Xubbee ko ba set, dem si géej gi, xubbee ko ba set wicc, sa karaw toppatu la, yére topp la, dara topp la, ngeen soobu si géej gi génnaat sol sa yére, lu ñu wax si réew mi dana am. Waaye nag ni du musaay place de l'Obélisque, déedéet, dañ dem tefes ga soobu si géej gi génnaat, seen lépp dañ baax na.
Pare nga.
Waaw.
Baax na ci yow.
Waaw.